Ñu dikkaat ci lii di ay audio wu Moustapha Cissé Lo, bokk na ci ay saaga yu mu tegoon ci ndoddu Yakham Mbaye ak kii di Farba Ngom. Gannaaw lu ñu mel, kii di Aymérou Gningue, nekk président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, moom fas na yéene porter plainte kii di Moustapha Cissé Lo. La mu bëgg rek mooy mu daal di setal kii di soxnaam gannaaw Moustapha Cissé Lo ba mu yëkkatee ay kàddu ci ay audio ci ay mbirum détournement, maanaam xaalis yoo xam dañu ko luubal te soxna Aymérou Gningue ci la bokk. Moo tax ba kii di Aymérou Gningue moom dafa yóbbante huissier ngir mu daal di yóbbu benn sommation interpellative ci ki nga xam moom mooy Moustapha Cissé Lo. Ba mu demee ca këram talaata fekk ko fa, mercredi tamit fekk ko fa. Kon Moustapha Cissé Lo ne menteng ci mboy mi, kenn mënu ko teg bët. Waaye rek la mujjee mooy avocat Aymérou Gningue ak kii di huissier bi déggoo nañu ba lii di plainte bi déposé nañ ko foofu ca préfecture. Kon ñu jàpp ne rek mbir mi nag ma nga ca loxoy yoon, ndaxte plainte yi ma ngay jëlaañoo. Beneen plainte tamit, kii di maître Moussa Diop, moom mooy directeur Dakar Dem Dikk, dafa yóbbu ci yoon maire Mermoz Sacré-Cœur di Barthélémy Dias. Kon yóbbu nañu sax lii di plainte bi ca kër Barthélémy Dias, waaye dañ ne leen nekku fa. Mujjantal gi ñu dem foofu ca mairie, ñi fay liggéeyee ne duñu laal plainte bi. Moo tax ba maître Bamba Cissé di avocat maître Moussa Diop yóbbu na benn citation foofu ca parquet ba fi nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias. Kon àtte bi war nañ ko amal talaata 11 août bi ñuy dëgmal foofu ca tribunal grande instance bu Dakar. Juge bi rek war a xool ana nan lay àttee ñaar ñi, Barthélémy Dias ak maître Moussa Diop. Ci fàttali, kii di maître Moussa Diop dafa topp ci yoon kii di Barthélémy Dias gannaaw bi nga xamante ni dañu ko tuumaal ci wàllu foncier foofu ca Dakar Dem Dikk. Waaye tamit beneen i complot gis nañ ko foofu ca biir palais présidentiel. Ka nga xamle moom mooy Omar Ndiaye Angloma, nekk conseiller foofu ca président de la République. Moom daal la mu xamle rek mooy nee na ñi nga xam ñoo bokk ci biir cabinet présidence de la République, fi mu nekk nii ñu ngi def seen kéem kàttan rek di complot contre Macky Sall. Waaye tamit nee na Moustapha Cissé Lo musuta gëm président Macky Sall, te gannaaw bi nga xamante ni lañ ko tabboon mu nekk président CEDEAO, député yi CEDEAO, nee na kii di Moustapha Cissé Lo amul njàng bi, amul xam-xam bi, amul tolluwaay bi. Kon mu am comme moom daal du tus te yéenewu ko place yooyu nga xamante ni mérito wu ko. Kon fi mu nekk nii daal coow li mi ngi ne cour ci biir parti APR, ku ci nekk di tam sa morom dëmm. Waaye tamit réew mi yëngu na gannaaw li nga xamante ni moom moo xew fii ci biir réew mi. Serigne Moustapha Sy, doom ci Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, def na benn conférence bu mag ci samedi bii ñu génn foofu ca champ de course ca Tivaouane. Moom dikkaat na ci li nga xam ni moom moo sabab ay kilifa diine, rawatina tamit yeneen ci ay kilifa nekk fii ci biir réew mi di dëddu, te mbir mi jalaañoo loolu mel ni tulleeg màlle, chaque jour kenn faatu. Moom nee na kii di njiitu réew mi Macky Sall, lu jiig njaag moom mooy njaag, ndax lu bon lay def ci réew mi. Lu bon loolu lan la? Muy wàllu xërëm, maanaam fétiche. Moo tax ba ñu ci bëri di ay kilifa diine dëddu nañu Sénégal, génn àdduna. Waaye tamit bokk na ci ñeneen ñi kilifa yoo xamante ni am nañu tur, ñoom itamit wuyu nañu seen borom. Lépp lu ko sabab mooy Macky Sall na teg ci suuf la muy def, ndax xërëm gi nga xam ne mi ngi koy def fii ci biir réew mi, la muy jur du baax. Te nee na li mu gis lépp ak li mu xam lépp mënu kaa wax ci jamono jii ñu.